Ne bëgguñu dëgg ci réew mi, ñoom rek a koy attaqué. Diversion, manipulation, te bëgguñu dëgg. Xam nga, man bëgguma wax waxu waaso, waaye benn nit la ñu dégg ci Sénégal mu taxaw saaga xeetu lëmm, saaga fu mu gënee ñaaw. Président Macky Sall moo ko daggal bii ak ñoom Farba Ngom, ñu génne ko réew. Penda Ba, loolu ba léegi mi ngi fi ne gàñ. Ngoone Saliou waxu fi dara. Bàyyi leen jël tappale yi di jël ay wax yoo xam ne yeggul fenn fi, ñu koy jéem a politique. Gis nga mbirum xeet wi ak waaso wi ñu jàpp te bañ koo bàyyi, ñu ngi laal guut, ñu ngi laal laalaake de. Lii moo taaloon Casamance. Nañ ñu dimbali, ñu bàyyil ñu suñu Fuuta boobu ci jàmm ak salaam. Suñu kilifa yu mag yi dañ fa defoon liggéey bu jàggi dayoo. D'ailleurs maa ngi koy fàttali dem révolution ci àdduna bi.
Torodo.
Fuuta la, ci Fuuta Tooro la njëkkee am. La révolution Torodo ak suñu maam Thierno Souleymane Baal dans les années 1860. Amérique amul révolution ba dans les années, ah pardon, dans les années 1760 et quelques. Amérique amul révolution ba dans les années 1780. Donc révolution Torodo, c'est parmi les premières révolutions du monde. Histoire moo am Fuuta, du ay tappale. Macky Sall la mu doon xam nañ ko, ñun nangu nañ ko. Suñu xam nga suñu am abu jaam la, ñu goreel ko, jox ko réew mi, yooyu yëpp garaawul. Mais ay xeetu nit ñooñu, ñun xam nañu Macky Sall kan la. Xam nañ ne nit ku gore di la, nit ku dëng la, nit ku bëggul dëgg la. Léegi loolu loo ci attaqué Ngoné Saliou? Attaqué leen Ousmane Tounkara, justice am na Amérique, nañ ma ñëw porte plainte. Macky Sall xeetu nit yu bon yooyu la, ci xeet googu la bokk, xeetu nit yu doy waar yooyu. Lii la Ngoné Saliou wax. Léegi nañ ma ko porter plainte Amérique, ma xam ne wax dëgg Yàlla vraiment dëgg la ñu bëgg a doxal. Léegi nag bu dee du loolu, nga xam ne jaay doole la ñuy doxal, voilà.
D'accord Tounkara. Alors comme ni nga ko ci rythme boobu la ñuy continuer, ah, parce que dossier yi dafa xaw a bari, muy li concerné Lamine Daaru ak Boy Dakar, placé nañ leen sous mandat de dépôt actuellement, ñu war leen a juger mercredi en flagrant délit.
Mais loolu mooy tappale bi may wax nii léegi rek. Naka ngay convoqué ki tontu, ki wax convoqué woo ko? Demande-toi la question. Lammiñu Daaru ak Boy Dakar dafa am ñu ñu tontu. Léegi comment se fait-il que ñi instigé, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati mbir mi, convoqué wuloo leen, nga ne ki tontu lay convoqué? Mi ngi mel nit lan la, nit di dawal oto ci kaw tali, accidenté, nga ne yow doo convoqué ki tamponné, mais ki ñu tamponné ngay convoqué. Loolu yoon na maanaam laajal sa bopp.
Waaw, mais dañu
Kii nga xam ne moom moo doon dawal oto. Moom moo tamponné. Police bi mu ñëwee di def constat, mu ne non, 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 ki mu tamponné lay jàpp.
Xam nga Dañu gis ne benn
C'est de la manipulation. Wala procureur.
En
Gis nga procureur de la République. Dañ ko war a dindi foofu.
Ah, mais lu tax ñu koy dindi?
Foofu du place.
Mais yéen a waxoon ni procureur bi doy na leen.
Non, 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 non. Ministre boo ko dindee, moom moo fi indi woon ab procureur am. Dañu war a jël Samba booyam bi yóbbu ko ca ministre ba fa mu ne, ñu tegal ko ko ci wetam, ne ko sa waajaa ngi, ànd leen dem.
Mais pourquoi ñu war a changer procureur Tounkara?
Loolooy wax.
Parce que tey li nga xamante ne bi ñu ko
Parce que le procureur tombe dans les manipulations. Procureur boo xam ne yow dañ lay jël di la instrumentaliser, di doxe ay tappale, mais tu n'as pas droit à être procureur. Parce que man dama ne bu fekkee da ngay woo Làmmiñu Daar ak Boy Dakar, donte gisuma luñ fi wax lu rëy, ndax tontu rek lañ def.
Mais xam nga lu tax ma bëgg a wax loolu? Parce que ni ñu woowee Lamine Daaru, woowee ko Boy Dakar, gis nañ ñu convoqué Gaynde Macky ak sëñ Bada ba ci Pape Mao.
Ça n'a rien à voir. Bul, non, bul jaxase carte gi, ça n'a rien à voir. Gaynde Macky ab télé lay taal di ci def ay awraam, di wax ay waxam yu ñaaw. Kooku moom problème mu boppam la. Moom moo taal ab télé, loo xam ci lu ñaaw mu jël ko teg ko ci deru Ousmane Sonko. Lammiñu Daaru ak Boy Dakar, est-ce que man nga maa wax lan la ñu def?
Ñoom dañoo def vidéo di tontu ñi doon ñi nekkoon ci marche bi.
Dafa am ay nit. Voilà.
Donc ñaari cas yooyu, ñaari cas yu différent la. Divers contre-feu lay def. Procureur li muy def noonu, loolu moo tudd contre-feu, parce que ba mu waree convoqué Gaynde Macky yàgg na, mais daf ko bàyyi noonu, teg dossier bi de côté ba mu créer waa Pastef ay dossiers yu bees, mu jël dossier Gaynde Macky bi takkale ko ci. Loolu contre-feu la. Loolu du xam nga, il faut qu'on soit sérieux. Suñu bëggee doxal réew mi, il faut ñuy teg mbir yi ci yoon, soxna si. Loolu mooy dëgg.
Mais lan nga tuddee teg mbiri ci yoon, alors que tey magistrat yi dañuy appliquer les lois et les règles?
Magistrat appliquer quoi?
Mais li nekk ci code bi ak article yi, loolu ñuy appliquer. Finalement, est-ce que problème mu application la ñu am wala problème mu texte?
Tout sauf ça.
Tounkara.
Xam nga, ñun suñu justice dafa feebar, dafa lafañoon, waaye dafa faf paralysé. Suñu justice dafa feebar te dañ ko war a faj. Gis nga lan la? Li gën a grave di taal réew ci àdduna bi, moom la ñuy foye, mooy àtte. Parce que di nga fi àtte benn nit boo xam ne ay nitam duñ ko nangu. Mooy li daloon Ousmane Sonko. Àtte yiñ ko fi doon àtte, moom la nit ñi bañoon ba réew mi tàkk. Mais loolu mën naa xewaat à tout moment bu fekkee dañu am justice boo xam ne dafa nasax, du nangu def liggéeyam. Mais justice bu deful liggéeyam, nit ñi dañuy defal seen bopp justice.
Mais xam nga Tounkara, dafa am loo xam ne day Pastef daf ko teg premier acte wala boog bi ngeen accéder au pouvoir, mooy da ngeen def réforme et modernisation de la justice. Bokk na ci acte yi son excellence njëkk def. Donc depuis lors am ngeen tous les voies et moyens, muy législative yeeg muy assemblée yëpp, am ngeen tous les mécanismes qu'il faut pour changer les données, alors que yéen ba tey yéen a ngi réclamer ne justice bi dafa am problème.
Ouais, et je suis d'accord avec toi.
Kon fan la problème bi nekk?
Loolu awma fenn dara lu ma ci teg. Problème bi mi ngi ci suñu njiit yi ak yéex. Ok, d'accord naa ko, waaye nag mi ngi aussi ci système bi toujours, parce que yàgg naa leen ko wax, nee naa leen bànqaasu réew mi yëpp waa APR ñoo fa nekk. Macky Sall, il a miné toutes les institutions du pays. Diplomatie, waa APR yi ñoo fa nekk ba mu jeex tàkk.
Ah bon?
Sauf que quelques, oui, diplomatie bi waa APR yi ñoo ko encombré. Li nga xam ne moom mooy institution judiciaire yi, waa APR yi ñoo ko encombré. Li nga xam ne moom mooy institution police ak gendarmerie, waa APR yi ñoo ko encombré. Tey rek yaa ngi gis ñu ngi xuloo benn Mamadou Lamarana Diallo bu ñu yóbbu aéroport, un policier qui torture les gens. Ana Bara Sankaré? Ba léegi mi ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Donc dama ne mbir mi yéex na, te bu ñu amee ku ñu blâmer nag, suñu nit ñi laay njëkk blâmer. Man du ma dem nag suñu problème mu bopp ma koy teg beneen nit.
D'accord, donc loolu moom sa analyse la, dañ la koy nangul. Alors Tounkara, gisaat nañ beneen fait boo xam ne jamono ji gis nañu sax waa impôt et domaine def nañu communiqué di wax ne dafa am benn dysfonctionnement bu am ci système bi. D'ailleurs sax mettre nañu en place
Da ngay dagg de, yaa ngi dagg de, xaw ma nu mu demee noonu.
Mettre nañu en place benn guichet boo xamante ni mën nañ ko commencer.
Alors Dégguma la de.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Voilà, dama ni dañu gis ne fële ci impôt et domaine def nañu communiqué, ñu wax ne dafa am dysfonctionnement bu amoon, mais actuellement ñu ngi nekk di ko rétablir le temps que ñu am benn guichet bu xaw a fonctionnel. Donc loolu tam bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, parce que lu toll ni impôt et domaine aussi bu amee dysfonctionnement rek, c'est parce que am na lenn lu nekk ci biir, soit attaqué nañ système bi wala am na lu ci xew.
Li attaque cyber la, c'est attaque cyber attaque la. Lii mooy cyber attaque. Tey d'accord naa ne lii war naa bokk aussi ci li nga xam ne moom la cybercriminalité war a saytu, waaye ñun suñu cybercriminalité bi, activiste sénégalais yi lay rëbb ak picc yeeg mbonaat yeeg kanaara yeeg ginaar yi. Donc il ne voit même pas les criminels cyber. Xam nga Amérique, balaa mbirum Nations Unies bi, xam nga lan moo fi xew? Ils ont interrompu une attaque boo xam ne plus de 600 millions puces, I mean 600 000 puces La ñu fekk ci benn appartement. Nee nañu yooyu yëpp dañ ko naroon activer, attaquer système, maanaam portable yi, maanaam portable Amérique yi yëpp dañu waroon daanu, am problème. Mais seen cybercriminalité daaneel na la. Ñun suñu cybercriminalité mi ngi lijjanti lu lan la di wax ci internet bi, mi ngi lijjanti lu Tunkara di wax, ma ngay lijjanti Boy Dakar, mi ngay lijjanti Làmmiñu Daara, bàyyi la nga xam ne moom mooy seen liggéey, mooy sécuriser suñu internet, sécuriser maanaam lépp luy attaque cyber ci Sénégal. Xamuñu sax lu géej gi riir. Donc looloo xew ni impôt et domaine, faay bi lañ leen di woon. Xam naa benn nit moo toog rek yey mburoom, naan kafeem ba biiram fees, mu attaqué impôt et domaine pour won leen ne yéen mii cybercriminalité protégé wu leen, c'est tout.
Lan moo war a nekk jeexital bi ko?
Loolu la. Du leneen ah.
Lan moo war a nekk jeexital bi alors que ñu ngi wax waxu souveraineté ak sécurité?
Ça peut être dangereux pour lii moo lay c'est xam nga lan la.
Par exemple tey
Dafa am fu ma bëgg a laal.
Waaw.
Madiambal Diagne, fu mu jaar?
Waaw, kenn xamul fu mu jaar.
Donc suñu frontières yi tamel, d'accord nga? Waaw, parce que police ak gendarmerie sax xamatuñu lu xew ci réew ci Madiambal Diagne, n'est-ce pas? Même système judiciaire bi, barki Dembo Ndiaye, lu ñu def ak Mansour Faye, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Tey lan la ñuy wax? Maanaam système, maanaam lépp luy cyber, maanaam système internet, attaqué nañ ñu foofu tamit pour won ñu ne dans ce pays tout est faible. Maanaam bànqaas boo gis am na yoon boo ci dugg pour tax pour saax-saaxe ko. Justice, police, gendarmerie, léegi mi ngi nii cybercriminalité. Daf lay won ne réew mi dañu soxla jël suñu ay matuwaay yu dëgër, am suñu fulla ak fayda yenn.